Maaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye ñuy ànd ak yéen ci topp gi ngeen ñuy topp fii ci kër gi di Sénégal 7, di jaajëfal ñëpp nag. Waaye nag ñu leen di toppal lépp loo xamante ne nii rek ay luy am ci màggaluk Serigne Touba gi di 18 safar la. Ku ne xam na ni tey la ñetti fanu safar, incha Allah ñu jëm ci le 18. Di ñaan Yàlla suñu borom Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mu yàgg fi lool, Mbacké Balla, te ànd ak wér. Di wax nag liggéey bi nga xamante ni moom la fi Serigne bi bàyyi, Yàlla nañu Yàlla may kattan ak xel ak doole ak njàmbarte ak dëgër guñ ko eggalalee ñun muritul àdduna bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag dañu am invité ci suñu pegg boo xamante ni macha Allah mi ngi bokk Touba ca kanam, macha Allah, ki nga xamante ni nii moom coordinateur la fii ci Ndakaaru Ndiaye, macha Allah, di def liggéey bu ama ama am solo, jëwrin Ngom.
Mandiaye.
Mandiaye Ngom, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la jox sa yëg, waaye di la bàyyi la rek nga daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi ñu lay seetaan, jëwrin Mandiaye Ngom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di nuyu mbokku taalib yëpp. Di nuyu waa Touba ci kanam yëpp. Di ñaanal sama sang, sama wasila, Cheikh Mamadou Mourtada ibnu Serigne Souhaïbou Khadim Rasoul. Yàlla sunu borom yàggal ko fii te may ko wér bi jaay Cheikh Mamadou Khadim. Borom cant ak gërëm, ñu ngi koy sant baax a baax Mbàkke. Di nuyu baax a baax sëñ Abibu Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam. Du nuyu waa Touba ca kanam bépp, rawatina coordination bu Ndakaar bi nga xam ne Yàlla sunu borom dogal na ma jiite ko, ànd kook ay jàmbaar, góor ak jigéen ñoo xam ne guddeeg guddeeg bëccëg, suba ngoon, seen taxawaay, seen yitte mooy dajale addi yi saa su ne di ko yóbbu Touba ngir soxla Touba. Loolu Touba ci kanam Nourou Darayni.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax jëwriñ. Nuyoo bi am na solo bu baax, ndax li nga wax, macha Allah, yombul. Nga doon jàmbaar nag ci liggéey bi ba ñu jël la def la coordinateur, maanaam ngay jëwriñu fii ci Ndakaaru ci Touba jëm ca kanam. Ñu lay laaj ndax liggéeyu Touba jëm ca kanam bi yomb na wala yombul?
Oui, Touba ca kanam day liggéey la boo xam ne yomb na, yombul. Ndax xam nga liggéey Sëñ Touba dafa nekk liggéey boo xam ne bokk na si lu jiitu laata nga koy def mooy xol ba nangu. Sa xol su nangoo, sa lépp day yomb. Ndax sunu kilifa gu baax Cheikh Abdou Lahad da doon wax ni xol bu nangu moo gën tool bu nangu. Liggéey bi nag mettiwul. Lu tax mettiwul mooy dañ ko nos. Touba ci kanam daf nekk kuréel goo xam ne dañ ko organiser. Organisation boo xam ne nii moo waral lépp loo xam ne jafe-jafe la xam day faral di am si liggéey, maanaam Touba ci kanam dafa xàll ay yoon yoo xam ne soo si jaaree maanaam dara du metti. Lu ko waral mooy organisation boo xam ne nii soo xool Touba ci kanam dafa am 19 commission, dafa am bureau exécutif, dafa am comité directeur, dafa am personne morale muy sëñ Abibu nga xam ne tey doomu sëñ Fàllu la, muy suñu jëwriñ ñun ñëpp. Kon liggéey bi noonu la tëree tërin boo xam ne tey dañ ne liggéey bi am na woote mais amul xaar. Ñi nga xam ne ñu ngi si biir nag, nga xam ne ni góor jigéen, mag ak ndaw, seen lépp jox nañ ko sëñ Touba te ànd ak ñun muy taw wala ñu nàcc, saa su ne dajal addi yi si bépp anam boo xam ne nii Touba ci kanam maye na ko, ñuy dajal addi yi di ko yóbbu Touba. Kon amul dara loo xam ne ni mett na ci liggéey bi.
Macha Allah, jëwriñ Mandiaye, dañu gis ni Touba jëm ca kanam, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci liggéey bi, waaye est-ce que mairie bi nga xamante ni mi ngi nekk Touba, mairie, est-ce que mi ngi leen di jàppale ci liggéey bi?
Waaw, xam nga mairie Touba, c'est l'État. C'est l'État, parce que la mairie, c'est un démembrement de l'État. Nga xam ne tey dafa yore budget am, yore organisation boo xam ne ni c'est étatique. Touba ca kanam participation volontaire la, mooy dañoo dajale murid yëpp ne leen 2 millions de murid nay soxla, murid bu nekk chaque fin ma nga joxe 1000 francs, mois bi muy 2 milliards.
At bi di 24 milliards pour le développement de Touba. Mais certes, lii ñuy defal, lii ñuy def Touba, ginnaaw sëñ Touba, mu ne maire bi nañ ko defal, parce que Touba ci kanam su fa nekkul woon, maire bi dina ko def. Bien vrai que dina am na compétence yoo xam ne tey c'est pour la mairie, am na compétence yoo xam ne c'est pour l'État. Mais Touba ci kanam moom xoolul loolu. Lu ma xool rek mooy dëkk bi dëkk sëñ Bamba la, war nañ ko liggéey, war nañ ko suqali si bépp anam. Mais saa su ne lu lépp lu ñuy def dañuy koy séq ak wala dañ si lu si bëri dañ si waxtaan ak maire bi, parce que sëñ Bassirou Abdou Khadre woo na Touba ca kanam, woo la mairie, woo Ageroute, woo OFOR, toog waxtaan. Mënuñu lépp loo leen def den leen waxtaan di lëkkaloo doon benn say di xàccun dóorandoo. Moo tax amul benn réeroo suñu diggante, macha Allah.
Est-ce que loolu am na?
Effectivement loolu am na. Effectivement loolu am na, parce que Touba ci kanam xoolee ñun ki fa nekk maire, sëñ bee ko tànn, ki sëñ bi tànn ñun dañuy ànd ak yow ndax bëgg-bëgg sëriñ bi la.
Macha Allah, mais dañu gis ni ba léegi inondation mi ngi sonal Touba ak dëkk yu ndaw ndawaan yi ko wër. Ñu gis ni Touba jëm ci kanam mi ngi def liggéeyam. Mairie yi ñi ngi fa, te ba léegi lan moo tax Touba di am problème mu ndox saa su nekk, rawatina bu màggal di jub si ak nawet bi ñu nekk nii?
Oui, inondation yi moom, xam nga, même soo xoolee les pays les plus développés du monde day am inondation, parce que l'inondation day nekk tey loo xam ne tey ndox mi jóge ci kaw la di wàcc, ndoxu Yàlla la di wàcc, kenn mën ko téye. Léegi nag Touba ci kanam ñun bi ñu ñëwee dañuy song assainissement. Am na bërëb yoo xam ne da doon taa, mais bu fa Touba ci kanam jaaree, maanaam taa amatu fa.
Yan bërëb la ci Touba? Yan bërëb la ci Touba?
Tey mën nañu wax Sexew ga exemple, foofu nga xam ne tey, wala Pencu Mbay Wàdd, foo xam ne tey ñëpp xam nañ ko Touba. Exemple Sexew laa foofu ab déeg la woon, déeg la woon boo xam ne soo fa duggee ndox mi fii la la yem. Mais Touba Ca Kanam dafa jaar, bi fa jaaree dafa ŋacc ndox mi, décapé suuf su bon si, ràmbale fa, xotti fa tali. Te loolu yëpp su amee 1000 francs, 1000 francs murid tax mu am. Voilà, donc mais pour à vrai dire, inondation nekkul compétence su Touba ci kanam, nekkul compétence mairie, mais c'est la compétence de l'État. Toute inondation est la compétence de l'État. Ñu dañ def suñu devoir avec nos maigres moyens, mu ne parce que 1000 francs par mois lañuy cotiser actuellement, te 1000 francs par mois yi cotisation bi ñëpp ñëwuñu, ndax tout récemment bi ñu defee suñu statistiques yi, li ñu njëkk a natt mooy murid yi participer wala le taux de participation 8 % la. Donc des na 92 % pour mu mat. Su matee ñu am 2 milliards par mois, 24 milliards par an. Mais pour vous dire, inondation, c'est la compétence de l'État.
Loolu moo tax ci samay biir yi wax sànq, ma ne la ndax mairie bi ak Touba ca kanam, est-ce que déggoo nañu ci liggéey bi?
Mais déggoo nañu.
Waaw, xam nga ci biir léegi da nga ne ma Touba jëm ca kanam, taa ba nga xam ne mooy am Touba, c'est l'État. Dëgg la, c'est l'État, mais Touba jëm ca kanam, ñun gis nañu lépp loo xamante ni mi ngi biir Touba rek ñu ngi ciy dugal seen loxo. Te ndox mi, ku ne xam na ni wër na Touba. Daaw am na ñu bëri ñoo xamante ni dañoo génn Touba, màggalee wuñ seeni kër. Loolu moo tax ñuy wax ma ne la ndax mairie yi ñi ngi lëkkaloog yéen ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Bass Abdou Khadre teg na leen ni ngeen àndandoo di ko liggéey. Est-ce que ñu ngi leen ciy jàppale bu baax a baax a baax?
Waaw, non, hormis jàppale bi, mais dañoo ànd ko liggéey. Dañoo ànd ko liggéey. Tout gis nga daaw, même ren commencé nañu. Am nañu kër goo xam ne nii kër wàllu la tudd, 2 hectares. Kër goo xam ne nii dañ ko jox Touba ci kanam addiya. Nga xam ne tey ñi nga xam ne tey ndox mi dafa nangu seen kër, mais dañu loger foofu. Nga xam ne day am lépp lu war a am si kër, maanaam on met, am na toilette, am na courant, wut ay matériels yoo xam ne day baax si nekk, ñu dugal ko fa, ay jumtukaay. Donc loolu c'est Touba ca kanam. La mairie aussi en collab, parce que la mairie, quel que soit alpha, tey lépp loo xam ne day dal population bi day intervenir. La mairie lu mu ti dal, maanaam secteur bu mu gérer, maanaam day dugal loxoom, loolu mënta ñàkk. Mais dafa am à un niveau donné, te loolu c'est clair, mooy inondation, c'est la compétence de l'État, parce que ça fait des centaines et des centaines de milliards aussi, hein. Te état baa ngi ci, parce que l'État, c'est la continuité. Ñi fi nekk avant ñu toog am fi tàmbalo bi ñëwee ñu ko yeggali.
Ñu ngi eggale inondation ba?
Non, ñu ngi yeggali des travaux d'assainissement pour lutter contre les inondations à Touba.
Incha Allah.
Macha Allah, ñu gis ni Touba jëm ca kanam, màggal bu jubsee dañuy génne benn budget teg ko. Lan mooy seen liggéey ci wàccaayu màggal gi, Touba jëm ca kanam?
Non, xam nga màggal Touba su ñëwee, maanaam ñëppay jóg. Parce que ñu d'abord màggal bokk na si la gën a rëy si lu ñuy def mooy social. Déjà ñu ngi waajal avec la commission sociale li nga xam ne moo tudd social safar.
Social safar.
Nga xam ne dañ ubbi ñeenti waañ si ñeenti xibla yi, nga xam dañuy samp ay waañ ngir jàppale suñu mbokk yi nga xam dañoo féete ci ay gox-goxaan ci biir dëkk ba te seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ci Touba.
Ñu samp ay waañ yu mag a mag a mag, muy ñeenti waañ. Ginnaaw loolu noonu lay wutee ay ndimbal di ko jox nit ñi. Te loolu c'est la commission sociale. Mais pour vous dire que loolu cela n'a rien à voir avec les 1000 francs yi nga xam dañ koy cotiser, parce que commission sociale lu ci ëpp jaayante la, ay ci murit, ay ci murit, ay ci murit. Nga xam ne tey dañ koy def tabaski, dañ koy def korité, dañ koy def màggal, dañ koy def aussi en permanence, parce que c'est une commission boo xam ne tey mën na wax c'est le cœur de Touba Ca Kanam, parce que dañuy def même prise en charge médicale. Prise en charge médicale, il y a des gens qui sont là malades, ils n'ont pas les moyens de se soigner, mais ñu jël en charge, faj leen, fay ko, ñu bàyyi ñibbi. No Touba Ca Kanam da koy def.
Da koy def. Macha Allah, loolu dafa jar a leeral, parce que li nga xamante ni Touba jëm ca kanam ma ngi koy liggéey ci Touba, jot na pour mu gën a fës, pour nit ñi gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Fës na sax, mais seen diggante tamit ak Baye Fall yi, parce que foog ñu ràññetle, ndax Baye Fall yi tamit sëñ bi daf leen a jox ndigal ci liggéey bi, parce que bu inondation amee wala leen am Touba, duñu xam li Touba jëm ca kanam def ak li Baye Fall yi. Dañ naan Baye Fall yi defar nañ fii rek, ñoo sëkk fii, ñoo sëkk fii. Moo tax ñu bëgg foofu nga indil ñu fa tamit ak leeral.
Non, c'est-à-dire ñun nous sommes des Baye Fall. Maanaam pour wax la, suñu secrétaire général Touba ci kanam, surtout Maam Cheikh Fall la.
Ndeysaan.
Mame Mbaye Sylla, le secrétaire général Touba ci kanam, surtout Baye Fall la, surtout Maam Cheikh Fall la. Benn. Deuxièmement, li ñuy njëkk jëf ñun Touba ci kanam mooy dañu jënd cinq camions mbalit à 55 millions, peinture ko peinture Touba ci kanam, indil ko sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha ne liggéey bu rëy nii, liggéey bu toll nii, kenn doy ma si ku lu Maam Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Jël camions yi, cinq camions laa wax, jox ko sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñun sën nañ si pare. Donc bokkuñu yoon bu ñuy maanaam Touba ci kanam ñu dañuy dajale addiya pour le développement de Touba. Te lu bëri suñuy liggéey, suñu soxlaa, suñu mbokk Baay Faal day ñëw en renfort jàppale ñu. Ci lu bëri nag day ñëw en renfort ñoo jàppale ñu. Exemple bu mujj rek mooy bi ñuy jëmbat garab yi, maanaam garabu xay yi, 700 garabu xay yi si yoonu Ngaawa bi. Mais gis nga Baay Faal, gis nga ñu mel sëñ Abdou Karim ak yu taalibeem.
Baye Fall yi ñoom ñoo ko jëmbat wala Touba ca kanam?
Non, Touba ca kanam moo ko jëmbat.
Touba ca kanam ñoo ko jëmbat.
C'est qu'il faut faire la différence.
Moo tax ma posé la question.
Non, il faut faire la différence. Touba ca kanam, c'est un tout dans tout, ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp a ngi ci biir, ñëpp.
Xool Baye Fall mi ngi ci biir Touba ci kanam. Pour wax bi jeex.
Ñu ngi ci biir Touba jëm ca kanam.
Non, Touba ca kanam.
Touba ca kanam. Kon ni nga ko doon waxee léegi, université bi nga xamante ni moom moo nekk Touba, gisoon nañ tamit liggéey ba Touba ca kanam naka lañ ci taxawee?
Waaw, keroog bi ñuy teg xeer bu njëkk bi, Touba ca kanam 100 millions la joxe addiya.
Première pierre bi.
Pose première pierre, 100 millions. Ñu song bâtiment 800 millions. Bi ñu inauguré université bi, ñu yóbbaat 100 millions, 2 milliards. Moo tax barki Demba Ndiaye, sëñ Mountakha ba muy sant liggéey beneen liggéey ci université bi, dafa yéen a ko tàmbali, yéen a ko yeggali. Ñoo ko tàmbali parce que pose première pierre bi dañu yóbbu 100 millions addiya. Ñoo koy yeggali mooy li des ci université mooy aménagement assainissement. Aménagement assainissement mooy dañu war a terrasser université bi, xotti fa ay tali, pavé ko. Loolu mooy aménagement. Assainissement mooy ndoxu taw bi, les eaux pluviales et les eaux usées. Eau pluviale bi dañ koy génne, mais suñ ko génnee amul ñu ko yóbbu.
Moo tax dañuy xotti benn canal boo xam ne ça fait 4 kilomètres 700, Ngiraaneen la jëm.
Marché Ngiraaneen.
Ngiraaneen lay dem. Profondeur 3 mètres, largeur 2 mètres, 4 kilomètres 700. Donc ndox taw bi jóge si université foofu lay jaar, nga xam ne day romb Xayra, day romb Daaru Minan, day romb ancien garage, jéggi raay bi dem Ngiraaneen. Donc gis nga. Donc université bi loolu mooy suñu taxawaay.
Macha Allah, am na solo. Waaye est-ce que mën nañu xaar ren, comme ndox mi ni muy baree bay sonal ñu bari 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 biir Touba, est-ce que ren Touba jëm ca kanam mi ngi waajal pour taxaw ci kanamu loolu balaa ndox ma di fa di gën a sonal gan ñi ak dëkkuwaay bi balaa màggal gi?
Oui, xam nga ñun am nañu benn kuréel bu tudd opération Wallu. Nga xam loolu mooy liggéeyam, yor ay pompe yu mag, yor ay tuyaux yu doy. Instant bi nii jumaa bi nga xam ne mooy jumaa Sëñ Saalu bi nekk janatu foofu, gis nga talveeg la, gis nga foofu ndox mi ni may mel. Déjà prévoir nañu tey 1 kilomètre 200, tuyaux yi pare na, gas nañu ba suul ko, nga xam ne day am pompe électrique, nga xam ne tey ndox mi su tawee ba wàcc, suñuy taalee machine bi, ndox mi day dem. Donc ñun ñu ngi suñu lépp loo xam ne maanaam mi ngi war nañu, nga xam ne tey taw bi taw Yàlla la, xamuñu taw bi na lay demee. Mais l'essentiel jël nañu ay matuwaay yoo xam ne waxuma sax taw bi nga xam ne tey mi ngi, mais ñi nga xam ne taw bi day nangu seen dëkkuwaay. Am na bërëb boo xam ne danañ fi dugal, mais am na ay bonne volonté yoo xam ne dañuy jël seeni kër abal ko Touba Ca Kanam, ñu jox ko suñu mbokk yoo xam ne ndox mi dafa nangu seen kër. Te ñun on n'a pas yoruñu budget état.
Moom ma jaaxal.
Xool tey bëri na ay murit yoo xam ne tey ñu ngi Touba ba ñooñu nga xam ne sax ñu ngi leen jàppale, parce que ñu suñuy def dañuy def ngir jëmi sëriñ bi. Xool ñu diw def na wala diw deful. Mais moo tax mais profité de l'occasion di woo murit yi ne kaay leen bokk di participer Touba Ca Kanam. Parce que Touba Ca Kanam soo si defee war nga ci def, soo si deful war nga ci def. Soo si deful di nga jaar tali boo xam ne say nawle ñoo cotiser 1000 francs defar ko. Soo si deful di nga jaar poste de santé boo xam ne nii say mbokk taalibe ñoo dajale seen addiya tabax ko. Parce que tabax nañu nag 10 postes de santé.
Touba.
10 postes de santé, poste de santé mu nekk 150 millions lañ si def, ça fait 1 milliard 500 millions. Te lépp ça may suñu 200 moo tax 200 yu am jom.
200 yoo
Waaw, yu am jom, waaw, ndax am na suñu yaay yoo xam ne ils n'ont pas les moyens. Mais chaque jour dañuy cotiser 50 francs.
Chaque jour.
Dañuy natt fukk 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 ba mat 1000 francs ñu doog a dagg.
Li mat a leeral mooy kon ni nga ko waxee, am na suñu yaay yoo xam ni amuñu 1000 francs, mais ñu ngi dagg fukk fukk. Jot nañu gën a fësal liggéey bi, ndaxte xale yi nga xamante ni ñoo ngi doog a dugg ci wala ñoo ngi doog a xam li nga xamante ni moom moo di liggéeyi Touba ca Kanam. Ndax dañuy topp rek bu màggal gi jotee solu yeeg summeeku yeeg, dañuy fàtte sax cotisation boobu. Est-ce que jotul tamit ñuy def kon bu njëkk ba na ngeen ko doon defee? Parce que bu njëkk ba dafa amoon ak fàttali. Ak fàttali ko foire yi sax, boo mësaara dem da nga daan gis boîte boo xam ni dañ ko daan teg, ñu ne lii kat Touba ca Kanam la. Li ma lay wax ni mi ngi bëgg a yàgg, ndax Touba ca Kanam mi ngi fii bëgg a yàgg.
Am na 10 ans.
Mi ngi noonu, mi ngi bëgg a yàgg. Kon jot na jeunes yi ñu sensibiliser leen ci Touba ca Kanam. Est-ce que pare ngeen pour loolu?
Soxna si, damay laaj ban murid moo yëgul Touba ca Kanam?
Waaw, mais am na ñoo xamante ni dañuy toog ba benn instant dañuy bàyyeeku. Ndax dañ naan joxe chaque jour. Wala ñu naan parce que àdduna lépp loo gis rek am na critique. Wala ñu naan Touba ca Kanam ñu ngi cotiser te gisuñu lii, gisuñu nangam nii, ndax Touba bëri na ay yoo xamante ni yu fay xew la ak yu fay am. Dañ naan ana Touba ca Kanam, wala est-ce que ñun suñu cotisation bii ñuy cotiser, est-ce que leeralal nañ ci liñ ciy def ak yu demee ni ki noonu?
Soxna si daal, bon, li mu bëgg wax mooy Touba ci Kanam lépp c'est la transparence. C'est la transparence dans la gestion. Ndax commencé sëñ Abibu mi nga xam ne sëñ Fallou mooy baayam, nee na benn dërëmu Touba ci Kanam su si jëndee benn mbuusu ndox dafa mel ni naan naa sàngara.
Ndeysaan.
Te sëñ Fallou mooy baayam. Te yoonu murid xam nañ ko. Liggéey bi ku ko gisul boo ko gis. Ku bëggul gis liggéey bi mënoo gis liggéey bi te doo gis ba yomal xiyam. Mais liggéey bi moom ñëpp gis nañ ko.
Commençant tey entrée Mbacké, dem ancien garage, garab koko yooyu, gis nga garab koko yi. Kan may dugg Touba doo gis.
Kenn.
Mais Touba kan moo ko def 1000 garab cocotier. Kii jiite réew mi nii, keroog bi ñuy def journée de l'arbre à Touba, mais wax na ñëpp dégg ko. Lan la wax? Su ma ñëwee Touba def Touba, su ma ñëwee Touba def journée de l'arbre, c'est grâce à Touba ci kanam. Touba ci kanam wax nañ ko de, soxna si. Mais c'est on ne peut pas demander au bon Dieu sa barbe. Woo na ñëpp.
Ci liggéey
Si liggéey sëñ Bamba bi. Te liggéey gën a koo kawe. Sëñ Mountakha neen Touba ci kanam mën nañu ba bis penc. La wax, mën nañu ba bis penc. Nee na fàggute fu sëñ Touba la, sëñ Touba ko fàggu. Te mu nekk lu wër loo xam amul sikki sàkk.
Touba jëm ca kanam, ci lan lañ leen di xaar? Seen liggéey, fan ngeen bëgg dayo bi egg?
Ñun on a qu'un seul objectif, le développement de Touba. Benn objectif ne benn muy développement Touba ba mu dem ba dàq Makka ak Medina si taar. Impossible n'est pas mouride. Ñu loolu mooy suñu objectif. Touba Ca Kanam du caaxaan, foowuñu, caaxaanuñu, kafuñu, xaaruñu tamit kenn. L'essentiel mooy chaque jour ñu ngi naan ñu ngi soññ murid yi, rawatina liggéey bu rëy bi nga xam ne si nay toll. Sëñ Mountakha, liggéey bi mu sant université bi, bi ñu ko xaymaa 7 milliards la. Ñu ne dañu soxla 1 million de murid, murid bu nekk joxe 7000 francs. Sëñ Mountakha li mu wax dégg na ko, nee na képp koo xam ne sëñ Tuubaa mi ngi sa xol, soññ nañ la, te nee na 7000 bëriwul, ko amul na ko wuti. Yow walaa may génn sax da nga war a dagg sa 7000.
Incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Tàmbale.
Tàmbali léegi.
Soññ sa mbokk journaliste yëpp.
Muy pose première pierre bi nga xamante ne sëñ Mountakha def na ko ci weer yi ñu génn. Pose première pierre bi sëñ Mountakha def weer yi ñu génn, yàggul dara, ci liggéeyub jumaa ji. Lan ngeen ci xaar yéen waa
Touba ci kanam? Bi sëñ Mountakha wootee, dañ ko jox limu saar alxuraan 114 la, ñu barkeelu 114 millions.
Ci saasi.
Ñu ay jëfkat nañu, dañuy jëf, dañuy liggéey sëñ Touba. 114 millions la Touba ci kanam jëf.
Joxe ngeen.
Muy limu alxuraan, limu saar yi 114 millions. Ok, leer na.
Moom ngeen joxe nii daar daar.
114 millions lay joxe.
114 millions ngeen di joxe.
114 millions, ñu xayma ko ci limu saaru alxuraan yi. Ñu xayma ko ci limu saaru alxuraan muy 114 millions. La Touba ci kanam jëf ci jumaa ji.
Touba jëm ca kanam, seen liggéey naka lay demee?
C'est-à-dire?
Parce que c'est-à-dire gox goxaan yi ak dëkk dëkkaan yi, Touba jëm ca kanam moom wër na àdduna. Kon ni nga ko waxee, da ngeen di dajale cotisation yi, wala da ngeen am fédération boo xamante ni da ngeen am foo leen daje di waxtaan, wala naka ngeen di déggantewu ci seen biir ba mën a dajale seen xaalis bu xam lim bi ñaata la ak naka ngeen koy doxalee?
Waaw, Touba ci kanam di soxna si moom dafa organisé.
Organisation.
Parce que soo xoolee au niveau de Dakar, au niveau du Sénégal, on a 14 régions. Région bi nag am na coordonnateur.
Région bu ne am na coordinateur.
Waaw, comme man maay coordonnateur Dakar. Tey soo demee fii, foo dem am na Touba ci kanam, muy Pikine, Guédiawaye, Thiaroye Géej, Thiaroye Gare, Yëmbal, tout récemment nañ fi jógee, Sébikotane, Diamniadio, Rufisque, Bargny, partout on a des coordonnateurs là-bas. Dañuy jox ay blocs, on a des blocs de reçus. Bloc bu nekk 50 reçus lay def wala 55 reçus lay def. Su ñu ko joxee, yow yaay seet des collecteurs ñi nga xam dañu nekk si daayira yi, per nañu pour jël, pour wecceeku, ñu nga jox leen.
Est-ce que liggéey boobu moo ngi dox normalement?
Mi ngi dox.
Parce que mi ngi dox.
Mi ngi dox, waaw. Mi ngi dox, mi ngi dox. Waaw, mi ngi dox parce que tout récemment bi ñu demee Guédiawaye, marché Sam, terrain, comment dirais-je, terrain Darou Salam bi, école 13. Mais dañoo toog jaayante si Touba Ca Kanam, dañu def café Touba, c'est-à-dire comme daayira la. Woo murid ñu toog ñu waxtaan Touba Ca Kanam, mais dañu taxaw si bërëb bi woote jaayante, ñu dajale fa si jotaay bi rek 862 000.
Touba ca kanam.
Waaw, maire yi ñëw joxe li ñu am, góor yàlla yi ñëw joxe li ñu am, ñu dajale si benn jotaay boo xam ne sa 2 heures temps.
Xam nga loolu yaa ngi ko wax léegi, muy initiative boo xamante ni gaaw na, dajale ngeen fa loolu. Est-ce que ñëpp ñu ngi koy def? Ndax Foo gis muy dox rek, am na ñoo xam ne dañuy sooxeel mbir yi. Ndax kon ni nga koy waxee nii, ñun dañuy am ay daayira di dajale, mais ay bloc Touba jëm ca kanam duma ko fay gis lu bari. Looloo tax ma ni est-ce que ñi ngeen toj ci gox goxaan yi, yéen a ngi renforcer pour seen liggéey, ñu ciy taxaw am déet?
Waaw, mais xam nga yenn saa yi gis koo xam ne day toog, daayiram amul bloc Touba ci kanam, mais da lay woo ne la damaa bëgg nga jox ma bloc ma weccee ko. Noonu nga woowee ab jëwriñ ne ko dama laa bëgg jox bloc Touba ci kanam pour nga liggéey, nga dégg mu ne la: "Ah sëñ, maa ngi jéglu de, bëgg naa kii, waaye fii dafa am benn liggéey bu ñu nekk", exemple nga ne.
Léegi ci loolu nag moom laa bëggoon nga leeralal fa. Moo tax ma ne la am na ñoo xamante ni ñi ngi ciy liggéey ci Touba ca kanam. Ndax am na ñoo xamante ni liggéeyu Serigne Bamba rek a leen ñor, kon ni nga ko waxee. Waaye am na ñoo xam ne liggéey bi day sooxee ci ñoom. Loolu tax ma bëggoon nga leeral lii. Ba xam mi ngi dox fépp.
Waaw, xam nga dox fépp moom, Yàlla rek, Yàlla rek moo ko moom. C'est partout, c'est-à-dire amul benn liggéey boo xam ne da nga naan dox na 100 %. Mais c'est-à-dire dañuy dem. Touba Ca Kanam mi ngi doog am 10 ans. Dañuy suñu yéene mooy ñu dem ba suñuy doom, suñuy sët, suñuy sët sëtaat yore liggéey bi. Tey soo xoolee ñu nu ñu bëgg Touba mel, nekk loo xam ne day nekk dans 10 ans. Tey soo xoolee réew yi gën a développé si àdduna bi, seen liggéey, maanaam lu waral loolu mooy day nekk ay centaine d'années, ay génération des générations, ñi day def lii dem, ñeneen def lii, ñeneen def lii dem na. C'est ça, c'est-à-dire wax naa la ko sànq, nee naa on ne peut pas demander au bon Dieu sa barbe. Yow tey bu dee da nga nekk jëwriñu daayira, nga woo ma ne ma: "Mandiaye, damaa bëgg taabi Touba Ca Kanam", ma boole ak soxna Ndeye Fatou Fall Guédiawaye, wala ma boole ak El Hadj Ndaw bi nekk centre bopp. Ah, parce que on a deux bureaux. Soo demee, y a une fiche, nga remplir sa fiche. Soo remplir sa fiche, nga ñu ñaata bloc, nga ne tant de bloc laa soxla, ñu jox la bloc. Mais balaa nga jël bloc, nañ jël tous les renseignements, nga signé ne jël naa tant de bloc. Donc yow bëgg nga liggéey bi, ñëw nga vers nous. Noonu nga mën a jël sa téléphone yow en tant que jëwriñ wala en tant que secrétaire permanent, woo ñu ne diw yore na daayira, nga woo ko ne ko damaa bëgg seet si leen pour ngeen tàbbi waaye am na la sëñ bi bu ngeen xaar ñu tuuti, parce que instant dafa am benn liggéey bu ñu engagé boo xam ne nii mën ñu ko boole Touba Ca Kanam. Loo ci mën?
Dara nga ci dul man. Léegi nit mën na ñëw am yéeneem, ñëw daal ni: "Ah, Mandiaye Ngom kat, tey dama soxla ay bloc, dama bëgg a dem liggéey ci jaayante wecceeku ko, bu ko defee su ma paree ñëw versé la ak yu mel noonu." Nit def ko dem, doo ko gisaat. Xam nga yooyu yëpp da ciy am. Parce que nit ñi am na ñoo xamante ni jubuñu. Looloo tax ma lay laaj ndax liggéey bi di ngeen ci am ay jafe-jafe.
Oui, mais xam nga loolu parfois du ñàkk, mais ñun, bon, loolu c'est au début, ci njëlbeen la woon. Mais instant balaa nga jël sunu benn bloc, benn bloc kese kese, dañ jël tous les renseignements. Sa carte d'identité nga indi. Sa carte d'identité, photocopier ko, ñu remplir ko ba mat, jël say numéro téléphone, nga signé, déchargé quoi, c'est-à-dire Nga ne jël naa tant de blocs, deux blocs, trois blocs, exemple ñu kii.
Déchargé.
Léegi nag kii nga xam ne tey moo la jox bloc, muy secrétaire permanent bi, kooku fin du mois su jotee moo lay woo ne la: "Sëñ bi, foo toll?" Man fan si ginnaaw am ko dama ko woo ne ko: "Sëñ bi, sunu xaalis nañ soxla. Sinon je t'amène à la police ou à la gendarmerie." Mais si guddi gi la versé te caaxaanam woon. Parce que xaalis Touba Ca Kanam kenn du ko lekk. Koo ko lekk da nga ko génne.
Mosoo leen cee am benn jafe-jafe?
Non, yooyu du ñàkk. Non, yooyu du ñàkk, affaire xaalis la. Du ñàkk. Mais nag yooyu au début loonu quoi, te benn benn la woon. Waaw, et puis yenn saa yi du doon yow, yenn saa yi da ngay jël sa, yenn saa yi mën nga ñëw jël bloc, gis kenn ko wóolu, jox ko bloc bi pour confiance, pour jafe-jafe yi nekk seen diggante yéen ñaar. Léegi su boobaa nag, comme yow yaa ñëwoon si Touba Ca Kanam pour jël si bloc, ñun xamuñu kële, ñun yow nañ xam. Ku xamul day yaakaar ne yow yaa dëng, fekk yow dëngoo, dafa am koo wóolu jox ko. Kooku am nu mu doxalee. Te amul benn engagement bu am seen diggante. Donc su boobaa da ngay obligé nga fay.
Léegi liggéey bi ñuy laaj lan ngeen bëgg mu dolleeku ci, nga xam ne suñu leen ci jàppalee dina ko gën a yombal, ndax kon ni nga ko waxee rek ni liggéey bi moom liggéeyub Serigne Touba la, ñëpp a ngi ci. Mais léeg-léeg mu am fu mu sooxee ca kaw. Moo tax ñu lay laaj lan nga bëgg mu dolleeku ci ak lan nga bëgg loo xamante ni nii da ngeen ko ciy dindi pour mu gën leen a mën a yombalal seen liggéey.
Soxna si ñu daal.
Touba Ca Kanam d'abord, pour leeral, kuréel la boo xam ne kuréel apolitique la.
Surtout.
Benn. Deuxièmement, kàngam boo xalaat mi ngi ci biir. Kàngam boo xalaat nag, boo xalaat rek mi ngi ci biir. Ñu daal leer na la, woo nañu murid yëpp. Gis nga murid yëpp suñ ñëwee, lu ñu bëgg Touba mel, Touba mel ko. Na murid yëpp ñëw rek.
Yéen a ngi woowaat ñëpp.
Na murid yëpp ñëw rek. Murid suñ ñëwee, ñu am 2 milliards par mois, incha Allah, lépp loo xam ne bëgg nañ ko Touba mel, dina ko mel, incha Allah.
Est-ce que 2 milliards yooyu yéen a ngi koy am chaque mois?
Non, mais sànq wax naa la suñu taux, wax naa la sànq bu ñu defee statistique yi, taux de participation 8 mois la, 8 % la, malgré réalisation yi dafa ñëpp di yéemu. Ah, Touba Ca Kanam def na lii, Touba Ca Kanam def na lii. Effectivement, on a beaucoup réalisé, mais nag mbiru Sëñ Touba la. Sëñ Touba moo ko teg loxo. Touba Ca Kanam.
Bu tegee, waaw, mu ngi noonu. Looloo tax sànq ma ne la pour ñuy sensibiliser, di gën a fàttali nit ñi liggéey bi. Ndax mbiru Serigne Touba la. Waaye ku ci jëf rek da ngay jël. Ndax Cheikh Ibrahima ko waxoon ni li nga jëf rek loolu ngay jël. Kon ñuy sensibiliser, di sensibiliser waat raison yëpp ak ñëpp ñoo xamante ni rek ay couleur lañu, pour ñu gën a bàyyi Touba jëm ca kanam xel. Ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo. Kon ni nga ko waxee, surtout ñu bàyyiwaat encore une fois, man loolu moom dama leen koy interpeller man de ma part personnelle. Ndox ma nga xamante ne nii day bari lool Touba. Image yu ñu di ko gis. Touba jëm ca kanam, man maa ngi sàkku ñu dimbali ñu ci bu baax a baax, rawatina màggal gi ñu jëm, ba ndox ma bañ faa bari, seen liggéey gën caa fës lool. Man loolu moom dama la koy wax en tant que coordinateur. Waaw, loolu sama yóbbante la.
Waaw, oui. Bon, xam nga soo xoolee université Touba bi déjà, pour l'assainissement des eaux pluviales, li nga xam ne tey xalaat nañ ko déjà, loolu assainissement, xam loolu sotte dina faj lu bëri, parce que canal boo xam ne ni 4 kilomètres 700 la, war a jóge université ba Ngiraaneen, quartier yi mu nar a romb bëri na. De bépp quartier boo xam ne romb na la, maanaam mën naa xam ne daanaka mbiru inondation du fa amati, ndax day permettre techniciens yi am nañu dox la boo xam ne ndox yëpp foofu la ci canal bi lay jaaree pour dem. Bon, maintenant li mu la wax sànq mooy inondation, c'est la compétence de l'État. Dem si ñëwaat, inondation du maire yi, du association, du ONG, c'est l'État. État moo yore budget bu doy sëkk, nga xam ne lépp loo xam ne jëm na si mbiru inondation mën na ko saafara. Donc c'est ça. Touba Ca Kanam ñun am na bërëb yoo xam ne nii amoon na ay jafe-jafe taataa ndox, mais bi ñu fa jaaree loolu faju na. Mais loolu c'est à notre niveau. Mais y a des niveaux donnés, c'est l'État. Touba Ca Kanam benn point rek la mën a ñëw saafara lépp lu inondation Touba, mooy murid yi ñëw bokk participer Touba Ca Kanam. Xam ni Touba Ca Kanam c'est la solution, parce que yàgg nañ ko bëgg. C'est une chance. Yàgg nañ bëgg am kuréel goo xam ne tey dañ siy lëkkaloo ngir saafara jafe-jafe Touba yi. Mais Touba Ca Kanam ñëw. Donc fu waaye munti bokk, yow li la war, sëñ Touba nga gëm, Touba mooy sa dëkk, loolu war mooy nga chaque fin de mois nga jël sa 200 tàbbal ko si Touba Ca Kanam. Mois bi 12 000 la. Sëñ Mountakha, avant muy doon xalif général des mourides, day dagal boppam, dagal juróom-ñeenti murit. Mun dagal naa sama bopp, dagal naa juróom-ñeenti murit yoo xam ne tey am na yéene ji de seen doole matawul. Bu mu nekk xalif mu ne yokk naa, kon damay yokk. Day dagal boppam 12 000, dagal 99 murit. Mu dagal naa sama bopp, dagal naa 90 murit ak juróom-ñeent yoo xam ne am nañu yéene ji de seen doole matawul. Muy 1 million 200, 1 million 200. 700, 7000 francs yii ñu woote jaayante, nga xam ne dañ soxla 1 million de murit, murit bu nekk joxe 7000 francs. Mais sëñ Mountakha dafa barkeelu, xam ñaata la joxe? 500 murit la joxe.
Ndeysaan, Mbakke Balla.
Dafa joxal naa sama bopp, joxal naa 400 murit ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak man mu 500.
Ndeysaan.
Nga xam ne am nañu yéene ji di seen doole matul.
Macha Allah, Mbakke Balla, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndax ni nga ko waxee rek, bu ñëpp xooloon ci Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mi nga xamante ni boo ko dee xool sax da ngay yéeg fu sore sori. Comme que moom moo mën lii gën murid yi nga xamante ni ay milliardaire lañu nag.
Moom day jëf ci
Ndax Serigne Touba nag am na lépp nag.
Am na lépp.
Serigne Touba am na lépp.
Am na lépp.
Ñu xool ñooñu, xool li Serigne Mountakha def, ñu jéem ko cee roy. Ndax wax dëgg Yàlla, ay milliardaire a ngi fi.
Ndax nit koy ñaanal sax danga ko naan yàlla nga doon
Mais 7 milliards yi, am na ñoo xam ne tey suñu toogoon fi benn réunion léegi ñu génne 7 milliards yi te mat ñu 10 personnes.
Ku ci mel ni ay mbàkk yu fay.
Waaw, man je ne cite pas de nom. Non, je ne cite pas, non, je ne cite pas de nom. Je ne cite pas de nom, je ne cite pas de nom. Je ne cite pas de nom, mais ce que je dis est que am na ñoo xam ne. Am na ñoo xam ne Tey suñu toogoon fii tey 7 milliards yi génn.
Ñu ngi jaayante. Mais xam nga da nga wax léegi tudd Serigne Mountakha, wax jëf ji mu jëf. Te am na murit yoo xamante ne nii wax dëgg yàlla dañuy jëf. Ku ci mel ni man damay cité noo bi Mbàkke yu fay, gis nañ ko. Day joxe addiya wax dëgg yàlla. Di ci Masalik gi gis nañ tamit addiya ji nga xamante ne woon jox na ko sëñ bi, moo tax ma tudd ko ci, ndax ku ci mel ni ak seen Touba jëm ca kanam bi, moom wax dëgg yàlla moom it war na ci di jëf bu baax a baax a baax. Kon ni nga nekkee coordinateur ni wax ko nga ne doo cité noo, moom non war nañ ko cité ci Touba ca kanam.
Non, c'est man je ne cite pas de nom. Bon, parce que moom kilifa la, nit ku baax la. Man xam naa ko avant muy nekk lii.
Ndeysaan.
Xool, yàgg na depuis Grand Dakar. Nit ku baax la. Soo déggee ma ne je ne cite pas de nom, c'est que je ne veux pas personnifier un débat. Mais tey mën naa la citer tey ku mel ni Serigne Mboup. Serigne Mboup dafa jënd oto. 0 kilomètre jox ko Touba ci kanam Kaolack.
Léegi nga tudd tur de.
Waaw, non, damay wax, non, xam nga non, damay wax. Si jëf. Si jëf. Serigne Mboup dafa jënd oto, yëkkati ko jox ko Touba ci kanam Kaolack.
Touba ca kanam.
Kaolack.
Bu Kaolack.
Waaw, L200 0 kilomètre. Am na sunu baay boo xam ne musul bëgg ku jug, musul bëgg ku tudd turam. Lu nekk lay def si Touba ci kanam. Ay centaines et des centaines de millions. Te bëggul kenn tudd turam. Te mi ngi si dëkk bi. Barke Xaadimu Rasuul ba lii ba si 7000 francs yi nii. Donc ñun ñu ngi suñu yoon. Ak suñu 1000 francs yi. 1000 francs yi am jom la. Xool suñu 1000 francs yi commencé nañu soppi xar kanam Touba.
Citeel nga ma daal ñaari tur, Serigne Mboup ak koo xam ne bëggoo ko.
Am na ko xam ne laayeen la, 280 millions lay jox, ab laayeen la.
280 millions la.
Oui, man maa toog nekkoon 2STV jour boobu, man ak Pape Sidi.
Ndeysaan.
Ceddo Mouride Sadikh.
Macha Allah.
Abdoulaye Diop Bichri. Mamou Ndaw Baye Fall. Mu daanu jox ñu 280 millions.
Macha Allah.
Kon te ab laayeen la.
Kon nag na ko murid yi di déggee noonu. Gën a jëf ci Touba jëm ca kanam. Waaye dafa mel ne loolu amoon ci waxtu. Daf noo dab, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet yi ñu doon seetaan ci plateau Safar.
Bon, man maa ngi sant bu baax a baax, di sant Cheikh Ahmadou Khadim.
Macha Allah, moo jërë sant.
Di santaat sama sang bu baax a baax a baax, Cheikh Mourtada Ibnu Serigne Souhaïbou Khadim Rassoul.
Ndeysaan.
Donc Touba Ca Kanam, c'est un tout avec un grand T. Ay nit ñu responsable ñoo fi nekk. Ay ñoo xamee ni dafa am lu ñu doon si dëkk bi. Jël lépp jiital sëriñ bi. Sëñ bi la gis, gisuñu leneen. Te sëñ bi nag mooy ki nga xam ne su la yónni da la jox mbubb, te mbubb mu la jox mbubb mi du cëkk du buubu, day mat sëkk, ndax day xam ne mission mu la sant mën nga ko. Di sant les grands donateurs. Ñi nga xam ne ñu ngi jël seeni alal, muy dërëm, muy ñaar dërëm, muy ay millions, di ko tàbbi ci Touba ci kanam. Xool, di ko tàbbil ci Touba ci kanam. Muy njaboot sëñ Touba yi nga xam ne tey tout récemment sëñ Mourtada Ibnu Sëriñ Fàllu, xoolal jëf ji mu jëf, 28 murit la dagal. Sëñ Mountakha dagal 100 murit, 499 ak moom 1500.
Ndeysaan.
Kon liggéey baa ngoog, dañ ne 1 million de murit nay soxla, murit bu nekk ñu ngi la sas 7000 francs, soo ko boolee muy 7 milliards. Jamono jii xool si loolu nay nekk, si loolu nay nekk 7000 francs par murit pour 1 million de murit, muy 7 milliards pour ñu régler problème université bi, muy assainissement et aménagement. Waaw, suñ numéro nag jamono day plafonné.
Seen numéro.
Waaw.
Jamono ñi day plafonné.
Muy 78 544 33 33. Mais bu dee dafa plafonné, da ngay jaar si plateforme Wave, da ngay gis Touba ca kanam. Ndax yenn saa yi nga gis Touba ca kanam, gis Touba nangam, di ko jaawale. Touba ca kanam mooy li am logo bu verte bi.
Foofu ngay dugg, Touba ca Kanam, logo bu vert la. Foofu ngay dugg, tàppe, dugal montant bi, validé, mu dem ci compte Touba ca Kanam. Boobu mooy mu gaaw bi. Maa ngi woo murid yëpp. Nay dugg si plateforme bi comme ni mu nay demee Orange, mais nay dem, nay jaar si plateforme bi. Soo tàppee di nga gis Touba ca Kanam, mooy logo bu verte bi.
Logo bu vert bi.
Dafa verte, waaw. Foofu ngay jaar, soo fa jaaree loo fa dugal mu yegg si, incha Allah.
Macha Allah.
Bu neex sëñ Touba. Di wax tamit ni am na ay bloc de reçu yoo xam ne ni uniquement pour université bi la. Ñu ngi ko commencé séddale surtout au niveau des coordonnateurs yi nekk si dans le pays. Nga xam ne tamit lépp loo xam ne daal nit taxaw na yore bloc boo xam ne lii mooy liggéey université bi. Ñu ngi si woo ñëpp.
Macha Allah.
Barke Seexul Xadim.
Kàddu yi rafet na. Wax ji am na solo, ñu ngi koy rafetlu. Lépp loo xamante ni nii rek lu jëme la Touba ca Kanam, ci la murit yëpp war a tënku. Kon ni nga ko waxee, comme que sëñ Mountakha moo mën a joxeel 500 personnes.
Oui, 499 ak moom muy 500.
499 ak moom muy 500. Kon wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ni nga ko waxee, mënoon nañoo nag gën a yaatal, mais dañoo ñëw ba ci fin bi nga citeel ma ñaari tur. Waaye nag noonu la. Yàlla baax na.
Waaw, non, ñaari tur yooyu soo gisee ma cité Non, ñaari tur yooyu, xam ñun dañuy collecté ay fonds.
ko. Defee.
Xam nga mën naa nekk fii, xool comme kii am na koo xamee ni joxewul turam. Mais kooku lu mu def Touba ci Kanam, kenn def ko Touba ci Kanam.
Macha Allah.
Te pourtant bëggul ko turu turam. Tout récemment rek daf ñuy jëndal oto boo xamee ni kéemaan la.
Macha Allah.
Oto boo xamee ni day gas sax forage.
Macha Allah.
Mais bëggul ko turu turam.
Dëgg la.
Waaw.
Yal na Yàlla gën a taxaw. Sëriñ Touba moom da ngay tàmbali rek, moom mooy eggaleel boppam.
Incha Allah.
Kon ni nga ko waxee, Mbàkke Balla.
Incha Allah.
Moom macha Allah, ab liggéeyam ku ci ñëw di nga ko ci fekk, ku ci ñëwul di nga ko ci fekk. Mbàkke, waaye nag defal nañu loo xamante ni daloo jomb. Ku ñu defal nag, ku la defal li la jomb, kooku da nga koo war a jëfal li nga xamante ni moom nga ko war a mën a fayee. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, kontaan bu baax ci invitation bi. Di nuyu nag suñu doom ji nga xamante ni moom moo di Chérif Diop. Di doomu tuuti Chérif Diop, ñu ngi koy wax ni dafa dagg BFEM bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Xale nag boo yaroo, nangul sa bàjjen, kon ni ko tuuti waxee. Macha Allah, xam nga ni tuuti liggéeykat la, jàmbaar la. Bu demee ba doomam ji dagg BFEM bi, dagg ko nii, mooy Chérif Diop. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaan yeneen diplôme ak yeneen i yeneen topp ci, bac ñëw, doctoral ñëw, lépp ñëw incha Allah. Sa bàjjen tuuti mi ngi la koy ñaanal, nee na xale bu yaru la, bu ko déggal, mu nangu, mu mën a dem yónnente nii la rek. Xale bu yaroo moom, concours bu ñëw rek nga nangoo jàng, da nga ciy génn. BFEM bi nii mu ñëwee, Yàlla na bac bi ñëwee noonu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tuuti nag xam naa ni kontaan na ci moom loolu, ndax nee na ma dabalo moo xal ci sama doom ji rek doyul. Kon ñu ngi koy ñaanal yeneen i diplôme topp ci, di jaajëfal képp koo xamante ni rek jamono ji ñu tollu tembe yaa ngi doon suivre ci émission bi nga xamante ni moom moo di 18 safar. Lépp loo xamante ni rek fii ba màggal laaj na ko rek, kër gi dina ko def incha Allah ci kàttanu Yàlla. Actualité en temps réel fii ci Sénégal 7 lay amee. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal, di tàggatoo ak yéen beneen numéro plateau 18 safar. Jërë ngeen jëf.